فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Ci kaw gàgganti yiñ ko gàgganti ak njuumte yi nga xam ne jot na koo juum. Buñ ko gàggantee benn yoon dana am luñ koy wàññil, buñ ko gàggantee ñaar dana am luñ koy wàññil. Bu fekkee ne dañ ko gàgganti wala ñu mu taxaw ci boppam moom, ñu gàgganti ko gàggantiwaat ko ba tijjee ko, su boobaa dana am luñ ko wàññil. Kon daal 100 yi ci noonu lañ koy dindee bam mën naa doon 50, mën naa doon tamit lu ko ëpp, xasaba njuumte yi ak gàgg yim gàgg ak gàgganti yi ñu ko gàgganti ak tamit yàq yi ci nekk ci téere beeg yooyu. Xam naa ci tënk bu gàtt loolu mëneef na ko ci tënk rek. Su ko defee jox leen ñu présenté wu mu gaaw tuuti, ndax na waxtu yi lu ci bëree bari dem na. Suñ paree nag doog a dem ci jonganteem ñaareel.
Waaw, mbokk jullit ñi, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax, di leen nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Non, maanaa bi ñaar la ci am. D'accord.
Muhammadul Fadal.
Waaw, d'accord.
Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Sëriñ Xaadim Fall, teewal fi majlisu Sëriñ Afiyatu Buso imaam.
Xaadim Fall.
Maa ngi tudd Sëriñ Xaadim Fall, teewal fi majlisu Sëriñ Afiyatu Buso imaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ismi Seexuna Mbàkke wa askunu fi Tuuba hayy Daaru Xudoos wa adrusu fi mujamma Cheikh al Xadim qismi al madaris.
Ki ci tege mën naa kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Mbacke Dieng, teewal fi Mahadul Xadim. Serigne Mbacke Dieng.
Serigne Mbacke Dieng. Waaw. Alxadimiya.
Daare Mahadul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Mouhamadou Fadil Gueye, teewal majlisu Cheikh Mouhamadou Amin Bara Gueye hafizahullah wa raa, Touba quartier bu Bamba. Mouhamadou Fadil Gueye.
Allah. Kon bu ko defee rek ñu commencé liggéey bi, di ñaan mbokk yi, di leen fàttali rek charte yi nga xam ne moom lañ tëral ci musaabaxa bi, ñu ànd ak dal ak yar ak teggin, ndax barab bi ñu nekk moo ko laaj. Képp koo xam ne sa équipe tontu na tontu bu jaar yoon, mën ngaa wane sa mbégte rek, waaye nag bu indi benn bruit ci biir barab bi. Su ko defee ñu commencé ci ku njëkk ki, mooy Sëriñ Mouhamad Fall, Daarul Mouhamad Fadal Fall, waaw, Daarul Ilmi wal Maarifa. Ci moom la ñuy njëkk a jox ay asilaam. Asila bi nga xam ne moom lay koy njëkk a laaj mooy masmul manzumatul muxtaar li musaabaqatil mutuun hazihi sana bil kaamil.
Masmul mansuum mansuumatul muxtaar li musaabaqatil mutuun haadi sana bil kaamil. Ma wax ci wolof, maanaam téere biñ tànn ren pour ngeen war cee jongante, téere boobu lan la tudd? Nga wax tur wi yépp.
Munawwiru sudur ladal manazili wa inda duur.
Sax, jawaab bi wér na. Bi mooy deuxième. Ñu ñëw ci deuxième question bi, boobu tari lay doon. Istazhir lana min qawlihi fa kun xalaalan ila naadiman munsafila. Yow la sëñ Mohamed. Waaw. Istazhir lana min qawlihi fa kul xalaalan ila naadiman munsafila. Waaw.
Fakul xalaalan in aradta an tutia allaha wa rasula ya hada almutia wa in wajadtahu fala tudayi'a faman yudayi'i alxalaala duyi'a ati' bihi rabbaka tha infaaqi minhu alladi ihtada bila nifaaqi man amma rabbahu maha alxaraami fala yafuusu dëhra bilmaraami man bilxaraami habada allaha fala yakunu illa naadiman munsafila.
Naam, jayid, al ijaaba saxiixa. Aywa, ñu ñëw ci sa ñetteelu laaj. Maa maanaa qawluhu man amma rabbahu? Man amma rabbahu, lan la ci jublu?
Nee na ku jublu boroomam.
Sax, al ijaaba saxiix. Aywa, maa maanaa qawluhu minhu alladi ihtada alwaarida fi lbayt althalith? Maa maanaa qawluhu minhu alladi ihtada?
Yàlla mi nga xamante ni moo ko gindi ci lu dul naafiq.
Saxiix, al ijaaba saxiix. Kon aywa, ñu ñëw ci jeexal na de, jeexal na kàddu. Waaw. Ki ci topp kan la? Waaw, Sëriñ Xaadim Fall moo ci topp, Madrasatul Afiya. Sëñ Xaadim, ayna allafa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu hadihi almanzuma?
Sëriñ bu mag bi ngi taalife téere bi Gànnaar.
D'accord, al ijaaba saxiix. Laaj bi ci topp mooy istazhir lana min qawlihi laa taqrabu zina ila sabrak tukfal iwaja.
Bismillah. Laa taqrabi sina wala al muqaddamaat li wajhi baaqin xuuruhu muassamaat wajtanibil xultata wal mubashara li ajnabiyatin maa al munaafara inna al ajaniba lada al awtaani wa xayriha abailu shaytaani ijhal tasawujan makaana qurbi li ajnabiyatin tafus bil gurbi naa il ajaniba rumit tasawuja aw jammilan zabraka tukfal iwaja.
Jamil, ay ijaaba saxiix. Ma maana nail ajaniba fi lbayt thalith?
Waaw, sëriñ bi dani danga na nga sori jigéen ñi nga xam ne ay jàmbon leen ci yow.
Saxiix, al ijaaba saxiix. Ma maana qawluhu wala al muqaddamaat?
Sëriñ bi dani yi jiitu njaalo na nga ko wattandiku, te mooy lu mel ni jonjoo ak wéet ak xoolante wala ngay bànneexu ci ay kàddu.
Sax jabi jeex na de. Naam, sax kooku kon ay asilaam jeex na. Ñeent, waaw, ñeent yi mën na. Ku ci topp? Daaray fan? Aywa, Sëriñ Seexuna Mbàkke moo ci topp, mu jàmmax Seexul Xadiim.
Ma matlaw hadihi al mansul muxtaara, maanaam téere bi ñu tànn, maanaam fan la commencé, bay du ci njëkk.
Qaala li wajhi llahi Abdullahi xadimu man awsalahu lillahi.
Sax jaaba saxee. Ana question bi moo nekkati nan? Ana sual ki yam? Amin. Ayo, tarin ñu li tàmbalee ci bayit bi wala tuxaalit saaxiba ila xaba bil kanf.
Wala tuxaalit saaxiba al-isyaani tawan wala tamil li di tuxyaani amma ida xaaladta karhan gayra man qad kaana aabidan li aqdaari zaman falaazim al-iimaana wal islaama wa xayra ixsaanin walan tulaama wa xaalit al-mu'mina bittaawuni amma ala al-adaa fala taawuni wa xaalit al-muslima wal muxsina fi ibaadati alladi xabaa bilkanafi.
Naam, jamil, masha Allah, al ijaaba saxiix. Aywa, mal maqsuud bi hadihi al kalima, kalimatu tawan?
Tawan mooy coobarew.
Sax, al ijaaba saxiix. Waaw, mu desal beneen. Aywa, maada yushiru bi qawlihi amma ala al ada fala tuaawin, fala tuaawan wala fala lu mu def foofu, fala tuaawin? Lan lay junj foofu?
Nee na lor dalaa wax ni daal bu fekkee ni yow jullit bi booy jaxasoog nit ki del jaxasoog moom ci lu am njëriñ, waaye bu fekkee ci kaw lor la bul dimbalante ak moom ci lor, ndax lor moom kenn si dimbalante, booy dimbalante da ngay dimbalante ci lu am njëriñ.
Ndax mën nga ñëw fàttali aaya bi ci alquran? Ah, ndolleen la rek moom, ndolleen la. Waaw, waaye tontu nga tontu bi, ndolleen la rek. Kan moo ñu mën a fàttali ban aaya lay junj foofu? Naam sax. Waaw, mooy bay bi. Ayo, kon sëñ nu mu tuddati, sëñ Mbàkke Jeng, Mahadul Xadim, sa première question mooy masmul manzumati allati jaddadaha alcheikh alxadim radiallahu anhu fi hada nazm, maanaam sëñ Tuubaa ban téere la beesalaat ci tuddee ko téere bii, ci ban téere la ko jëlee?
Ban téere la ko jëlee?
Waaw.
Mu Layyinu Sudur.
Naam, saxiix, mu Layyinu Sudur. Nañ moytu tàcc yi, tàcc yi. Moo nekk ni cinquième. Aywa, taril ñu bayit bi laa tamshi bi rijlayni ila balil xilli wila.
Laa tamshi bi
Bali xilla wila, naam.
Laa tamshi bi rijlayni lil xaraam bal bihim astain ala maraam imshi ila al masjidi laa ila dunub laazim ibadatan wa ma anha yunub wa bihima laa tamshiyan illa lima hinda al ilahi rushduhu qad ulima kal mashi lil islaaxi aw lissila wa naxwiha min salihaati milla laa tudxil al xaraama fi lbatni wala ma fihi shubhatun balil xilla wila.
Macha allah, jamil. Ëpp na de, ëpp na. Benn, 1, 2, 3, 4. Aywa, laaj bi ci topp mooy uskur waaxidan mimma yajuusu almasyu bi rijlayni ilayhi. Tuddal ñu yenn yi nga xam ne dagan na nga dox ko ak sa tànk, tam ñëw ci bayit yooyu nga wax léegi.
Bokk na ci nga xam ne dagan na nga dox jëm sa tànk, mooy lu mel ni dox jëm ci jàkk, Wala dox jëm defari ay mbokk, jokki mbokk, wala ñaar ñu xuloo nga dox ngir defar diggante bi.
Baax na, macha allah. Laaj bi ci topp mooy maa maana wa ma anha yanuub?
Waaw, li ñu ci jublu mooy dox jëm ci loo xam ne maanaam mën naa wutu ak jaamu Yàlla, lu mel ni comme ngay dox di liggéey ak yooyu noonu nga xam ni lu dagan la, mën naa wutu jaamu Yàlla.
Macha allah, al ijaaba saxiix. Cinquième. Nu mu tudd cinquième bi? Mouhamad Fadal Gueye, Majlis Serigne Bara Gueye. Sa laaj moo nekk nii mooy maa mawduhu hazihi al manzuma, maanaam téere bi ñu tànn tey ci ban thème la ci lay wax?
Maanaam ci ban thème Lay wax.
lay wax? Waaw.
Bi ci njëkk de, maanaam sëñ bi da kaa seet léegi ci lu mat ñetti bunt. Bu fekkee bunt mu njëkk bi mi ngi ciy wax li nga xam ne moo di
Xam nga sëñ bi buy taalif léeg-léeg da nga gis ci yenn téere yi da ciy dajale ay thèmes yu bari.
Waaw. Waaw.
Fiq da nga ciy gis fiq, gis ci tawxiid, gis ci tasawuf ak yooyu yëpp.
Waaw. Waaw. Lii de maanaam thème bi mu ciy wax rek moo di maanaam bu fekkee ci diine, maanaam xaaji diine wax na ci, bu fekkee ci defaru li nga xam ne moo di cëri doomu aadama.
Al mawdu al asaasi rek laa laaj.
Maanaam moo di yéwénal baaxal doomu aadama ji.
Baax na, mooy tasawuf rek, mooy tasawuf rek, baax na.
Naam, loolu mooy tasawuf.
Waaw,
wa suluk. Baax na, al ijaaba saxiix. Naam, taril ñu bayit bi mooy laa tastamih bil uzni ila fi ma yasma.
Laa tastami bil uduni lil manaahi xawfan taxaami amirin wa naahi xad xuliqat lika likay tastamia biha kalaam Allahi faltastamia in kunta musqiyan li suu'in bihima fa saara naimuka adaban fafhama wala tazunna anna isma alxiiba yuxtassu bilqaa'ili fi lmusiba idil ladi alxiibata qad yastamiu musaariku alqaa'ili fiima yasmau kun za istimaa'in littilaawati wama waala tilaawata tulaaqi al amana Tulaaqi al aqwama.
Baax na. Loolu leen wax daa naam. Yàq am na yàq. Lax na la jalil la de.
Lax na jalil.
Waaw, lax na jalil.
Cinq mooy.
Léegi asili maanaa yi la des na ñaari. Aywa, maa xukmu man yastami ila alxiiba xasaba ma warada fi l abyaat?
Maanaam atteeb ki nga xam ne day diglu jëw.
Waaw.
Atteem lu araam la. Maanaam atteeb diglu jëw lu araam la, wala maanaam ban atte lay yor moom kiy diglu jëw? Mooy day yor bàkkaaru ki nga xam ne moom mooy jëw. Loolu la sëñ bi wax ci bayit wi. Maanaam day bokk ak moom ci li nga xam ne moo di bàkkaar ba. Idil ladil xiibata qad yastamihu musharikul qaayili fi ma yasmau.
Cinquième laaj. Léegi su ma toogoon ngay jëw.
Waaw.
Ma nekk sawet.
Waaye li ngay jëw man sama yoon nekku ci, waaye nag maa ngi koy dégg. Ndax kooku day am àtte bi wala?
Sëñ bi istimaax la wax, diglu. Nga xam ne yow yaa ko jublu. Xam nga dégg ak diglu bokkuñu.
Waaw, yaa ko jublu. Waaw kay, yaa ko jublu sax. Waaw. Aywa, aywa, kon benn la des. Aywa, maa maana amirin wa naahi fi l bayt al awwal?
Mooy ragalal mbugalu aji digle ak aji tere, moo di Yàlla. Yàlla mi nga xam ne mooy aji digle di aji tere. Ragalal ak intiqaamam ak mbugalam.
Naam, sax, al ijaaba saxiix. Léegi jeex na. Léegi su ko defee loolu moo nekkoon asila yi. Bu ko defee ñu bàyyeeg sëñ Fàkka ak sëñ Mbàkke ñu.
Mbokk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jaajëfal ñi musharaka ci musaabaxatul mutun bi nekkoon Mouhamed Fadal Fall, Daarul Ilmi wal Maarifa, ak Sëriñ Xaarim Fall, Muassasatul Afiya, ak Cheikhuna Mbakke, Mujamaa Cheikhul Xadim, ak Sëriñ Mbakke Jeng, Mahadul Xadim, ak Mohamed Fadal Gueye, ma kii majlisu Sëriñ Baara Gueye. Léegi ginnaaw ñoom kenn ku nekk bi ñu la laajee say laaj, seen résultat yi nii la demee. Bu dee Mohamed Fadal Fall, moom day mel ni laaj yi ñu ko laaj yépp la tontu, am na 100 points, 100 poñ. Bu dee Sëriñ Xaarim Fall nekk Muassasatul Afiya, moom it laaj yi ñu ko laaj yépp la tontu, am na 100 poñ. Bu dee Cheikhuna Mbàkke nekk mu jamoo Cheikhul Xadim ca majlis ba, moom itam laaj yi ñu ko laaj yépp la tontu, am na 100 poñ. Bu dee Sëriñ Mbàkke Jeng nekk Mahadul Xadim, moom itam laaj yi ñu ko laaj yépp la tontu, am na 100 poñ. Su dee Mohamed Fadel Gueye, moom ci xifz bi dafa am baat boom ni da koo yàq ci maska gi, te waxoon nan soo defee lax na jël yi dan lay mooy 5, moom 95 la am. Te ñu digloo ñaar juróom ngeen woon, ñaar rek ñoo war a qualifier final. Kon day mel ni si Mohamed Fadel Gueye moom day toog ba déwén. Ñu koy jaajëfal bu baax, ñu koy jaajëfal bu baax, di ko sant, ndax ñoom ñëpp macha Allah jàmbar lan. Léegi nag yéen ñeent ñi ci def dañ leen di faslu, ndax ñaar rek ñoo war a qualifier. Kon
Bàyyil xel question yi ñu war a laaj mu bañ a am kii.
Aywa, kon ñu jox ko Oustaz Sine Mbàkke, bu ko defee moom mu faslu leen pour ñu am ñaar qualifié incha Allah.
Waaw, bi noonu ah. Waaw, léegi kon ñu ñëw pour tàqale leen rek. Sëñ boobu jiitu moom laay njëkkee, Mohamed Fadal. Bayit wi: wa min makaidi laini zida tardan wa laxnatan tafi mazida. Bayit wi ko jiitu, bayit wi ko jiitu lañ bëgg ngay indil ñu ko.
Xifdan wa raxyan laazama tawfiqa bi kawnihi alxalifata arrafiqa.
Sax baax na. Ki topp nu mu tudd? Sëriñ Xaadim Fall. Saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Bayit bi ci topp, bayit bi ci topp moom lañu bëgg nga indil ñu ko.
Fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraida wa yartajil minan.
Macha Allah, al ijaaba saxiix. Ki ci topp Seexuna Mbàkke.
Nazamahu alxadimu aama daksashi baadal ana min jaysasin li jaksasi. Bay du ci topp.
Xaamida rabbin laa yazaalu samada musalliyan ala albasiri ahmada.
Naam, saxiix. Ñeent lañu woon.
Sëñ Mbàkke Jeng. Waxal bi jiitu, waxal bi jiitu.
Waaw.
Waxal bayit bi jiitu mooy wax.
Lii Sëriñ Mbàkke Jeng. Amarahu salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Bayit bi ko jiitu.
Sunnatahu wasaanaha an bidaa tabshiruhu xadimahu bi fasdaa.
Macha allah, al ijaaba saxiix.
Kan moo war a jiitu? Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu Fall, boo xoolee bayit bi sëriñ bi wax sunnatahu wasaanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai, ban aaya la jubloo junj foofu?
Fasda bima tuumar wa arid an il mushrikin.
Sëñ bi ci tege nu mu tudd? Sëñ Xaadim Fall. Sëñ bi nee na kitaabu rabbina huwa alkitaabu wa fihi qaala dhalika alkitaabu, mooy ban aaya la sëriñ bi jubloo junj foofu?
Mi ngi judd aay bi nekk suuratu Baqara, te mooy alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin.
Jamil. Ba tey it ci ki ci tege kan la? Sëriñ bi nee na jihaaduha huwa aljihaadul akbaru kama bihi anhum ataana alxabaru, ban xabar la jubloo junj foofu?
Mooy qadimtum xayra maqdamin min aljihaad al asgar ila aljihaad al akbar. Qaalu wa ma aljihaad al akbar? Qaal mujahadatu al abdi hawa.
Macha allah, jamil. Sama gars yi daal jàmbaar lañ. Ba tey ñetteel bi wala ñeenteel bi kan la? Nu mu tudd? Sëñ Fàkka, Sëñ Mbàkke Jeng. Xam naa suñ paree ci maanaa yi la ñuy ñëw nag. Sëriñ bi daa wax ne laazim shukurallaahi bil lisaani wa qaabilil ixsaana bil ixsaani. Foofu lan ban aaya la jubloo junj foofu? Wa qaabilil ixsaana bil ixsaani.
Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan.
Te ñu jël ci bayit yi maanaa yi.
Ñu dellusiwaat kon ci sëriñ Fall Male. Sëriñ bi ci biir téere bi am na ci fu muy waxee naan sharia yonent bi alayhi salaatu wasalaam folli na beneen sharia bu dul moom. Loo ban bayit la?
Fa shar'uhu nasaxa shar'a gayrihi min gayri xaksin xaa'idin li gayrihi.
Ki ci tege ba tey it moom sëriñ bi mi ngi wax ci biir ne am na ñoo xam ne saytaane daf leen bewloo bañ bàyyi alquranul karim. Ban bayit moo yor maanaa boobu?
Ixwaauhu man tarakul qur'aana wal kullu yuxsa haalikan sham'aana.
Ba tey it sëriñ bi mi ngi wax ci biir téere bi am na ñoo xam ne bokk na ci pexey saytaane génnee gim génnee tawxiid ci seeni xol. Ban bayit la?
Ixraajuhu tawxiida min qulubi man lahum shaqaawatun wa faaraqul aman.
Sëñ bi ci tege sëriñ bi nee na na nga teqalikoo ak sàggan, na nga teqalikoo ak sàggan. Ban bayit la sëriñ bi junjee lool?
Ban bayit? Wa faariqil xaflata xaysu man lain xifta fa innahu yakuffuhu lmuin.
Mbokk yi nee na ñu def ko musaajala benn yoon, ndax xëy na li'arab bi mën naa am, majlis bi mën naa kawe seen niveau tuuti. Léegi fi ñuy ñëw mooy dañuy tari benn bayit, xaraf bu mu daanoo, léegi ka ca tege indi comme araf boobu te bayit bi ñëw ci biir téere bi, te bayit bi ñëw ci biir téere bi. Musalliman alayhi fil Ali alkiram wa sahbihi ma minhu li qaadal maram. Miim, sëñ Fàllu, xarfu miim.
Man amma rabbahu ma'a alxaraami fala yafuusu dëhra bil maraami.
Jamil, baax na. 30 secondes. Waa sëñ bi ci tege moom it sëriñ bi wax na xifdan wa raayan laadama tawfiqa bi kawnihi xalifatar rafiqa. Qaaf.
Qaaf.
Sëñ bi daa mel ne jeena. Qaaf am na ci ay yoon yoon. Xadd xuliqat yaakaar naa ñëw na ci biir téere bi, qaaf la tàmbalee. Sëriñ bi ci tege moom laaj bi ba tey mu ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi. Ha bay bu tàmbalee ha, moom it am na ci téere bi, bari na ci sax.
Wa min manaafi'i rasulillahi.
Ha ha. Bu tàmbalee ha, waxuñu bu jeexee ha de, bu tàmbalee ha. Alkubeer mu gën a leer ci yéen. Sëñ bi daa mel ne waxtu wi jeex na. Bokk na ca hal anta taasi, hal anta taasi hala tàmbale. Sëriñ bi ci tege moom it wa min madarrati aduwwina lain alayhi laanatun min al baaqil muin. Noon bayit bu tàmbalee noonu ci biir téere bi.
Naayil ajaniba rumi tazawuja aw jammilan sabraka tukfal.
Baax. Tariwaatal bayit bi ñu déglu tuuti.
Naayil ajaniba rumi tazawuja aw jammilan sabraka tukfal iwaja.
Waaw, mi ngi ci téere bi, waaw, am na ci, waaw, am na ci, tari nañ ko sànq sax, am na ci, waaw. Ñoom ñaar kon ñoo qualifié, muy kan ak kan?
Kañ leen, kañ leen.
Aywa, jërëjëf, macha allah, wax dëgg yàlla ñoom ñëpp jàmbaar lañ, ndax ci tari bi mel na ne ñoom ñëpp liñ leen tariloo amu ci kenn ku ko yàq. Xëy na benn yàq bu ndaw rek moo ci am, te ci maska la woon ci ki njëkk a génn. Waaye ñoom ñi ci des it wax dëgg yàlla ci tari bi ak ci fahmu bi liñ leen laaj lépp mokkal nañ ko, liñ war a dégg tamit dégg nañ ko. Waaye xëy na nag buñ demee ba tëwoo am moom teqale rek mooy mën a ñëw, te ci forme bu gën a gaaw ci mën a teqale buñ jaaree ci ñu war a jaar, te loolu mënta am, foofu rek la ñuy jaar. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dëgëral leen. Kon day mel ne Sëriñ Mouhamadou Fadil Fall Daarul Ilmi wal Maarifa dem na ca final ba, ak Sëriñ Mbacke Dieng Mahadul Xadim ya moom dem na final. Kon yéen ñaar mën ngeen a dem toog, dem ngeen final. Su ko defee beneen match bi war a am muy ñaareelu poule bi, ñoom ñu waaj pour ñëw. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ci liggéey bi. Parce que moom waroon ñëw laaj.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر